Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa baadu. Bokki jullit yi ñuy diglu fu ngeen mën a nekk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di dikkee benn déclaration bu jóge ci këru asaka yi, këru asaka yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa moo ci joxe woon ndigal ñu taxawal ko. Bànqaasu kuréel bi nga xam ne mooy saytu wàllu diine ci këru asaka yi, ñu koy wax al hay'a shar'iyya, te Sëriñ Saalihu Murtada jiite ko. Ci seen tur la ñuy defee déclaration bi aju ci soññee ci génn asakay mbay, ndax dañoo toll ci waxtum mbay yi gën a siiw ci sunu gox bii di suuna ak saañoog bësi. Ku ci am 750 kilos, muy juróom-ñaari barigo genn wàll, asaka war na ca, mooy tolloog xamsatu awsuq. Ku am ci mboq lu mat 600 kilos, muy juróom-benni barigo, moom it asaka war na ci. Ceeb itam ku ci am lu tolloog 750 kilos, moom mook suuna ak saaño ñoo tolloo nisaab, muy juróom-ñaari barigo ak genn wàll, asaka war na ci. Lu mel ne gerte, ku ci am 375 kilos, asaka war na ci. Ku ñebbe, ku ci am lu tolloog 600 kilos, muy juróom-benni barigo, moom itam asaka war na ci. Lu ci nekk ku ci am nisaabam te tawub nawet ñoral ko, al ushru ngay génne, mooy boo xaajee loola fukki xaaj génne benn ba. Bu fekkee nag danga ko suuxat wala nga arrosé ko, su boobaa fukkeel boobu ngay xaaj ca digg ba génne ko, muy nisful ushri. Asaka nag wartiifam kenn du ko nattab, ndax ni ngeen ko xamee ponk la ci ponk lislaam yi. Fu ñu tuddi julli tudd ko fa. Lii dalilu asakay mbay nag moom mooy fii sunu borom di waxee ci suratul Baqara aaya 267: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Ak fi muy waxe ci suratul An'am aaya 141: kulu min thamarihi ida athmara wa aatu xaqahu yawma xisaadihi. Na ngeen ci jëfandiku, waaye na ngeen génne àqam bis bu ngeen ko góobee. Kon asakay mbay toll nañ ci waxtoom, ndax ñu ngi toll ci góob ak déqi. Yooyu nag ku ci am nisaab boo koy génne, miskin ya nga dëkkal fa nga ko nu liggéey ñoo ca gën a yey. Waroo ko rombale lu ëpp masaafatul xasri, lu tolloog 72 kilomètres. Mën nga koo génne daal ci espace 72 kilomètres, waaye waroo ko rombale, ndax loolu mooy masaafatul xasri. Kon miskin ya nga dëkkal ñoo gën a yey ci asaka jooju. Ña ñu koy joxe itam mooy ña juróom-ñetti xeet yi Yàlla tuddoon ci alquran, innama sadaqaatu lil fuqara, ba aaya ja jeex ci suratu Tawba. Ñooñu ñoom ñoo ñi yeeyoo asaka. Njariñ yi génne ko nag bari nay njariñ lool, njariñ yi àddina ak yu àllaaxira. Bokk na ci njariñ yi àddina yi mooy alal ju barkeel yokku, ak itam mu bijjil la cofeelug nit ñi, boole la ci ñiy xeex ñàkk, muy pauvreté. Njariñi àllaaxira yi bokk na ci jëfe gi nga jëfe sa ndigalul borom, yaakaar ci ak texe ak payam ëllëg, ak texe ci ngërëmam. Bokk na yi li juddoo ci sàggane ko wala bañ koo def, muy mbugal mu metti mu ci Yàlla dële, lu ci Yàlla mbugal mu ci Yàlla tëkkoo, ak dindi barke, rocci barke ci alal jooju yiñ ko génnewut, ak tëj bunti wërsëg yi ki koy bañ a génne, ak sababal ko ak noonu diggam ak nit ñi. Kon loolu jar na génne ko. Kon loolu mooy déclaration bi. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp ak tawfiq, defal nu jàmm. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.